Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci Leewtoo TV. Bégte ak contentement la ñuy am ñëw fi nga xamante ne bii nag mooy région de Diourbel. Seet si waa CRG bu Diourbel. Ku ne xam na ne drapeau du chef de l'État bii jàll, région de Diourbel moo ko jëloon fële ca Kaolack. Te drapeau du chef de l'État bii di ñëw, région de Diourbel moo koy organisé fii ci Diourbel. Moo taxoon ñu seet si ñi nga xamante ne bii ñoo ŋànk làmb fii ci diwaanu Njaareem, bëgg waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne bii foofu la waajtaay bi toll. Équipe bu Diourbel bi fan la toll? Est-ce que équipe bu Diourbel bi compétiroon daaw ñooy compétir ba léegi? Est-ce que équipe bu Diourbel bi nga xamante ne bii moom moo jëloon drapeau du chef de l'État mooy continuer ba léegi? Dañuy ànd dugg ci biir seeti ki nga xamante ne bii mooy le vice président du CRG de Diourbel, ñu koy wax Etienne Ngom. Nee naa leen nekkatul ku ñuy présenté ci wàllu làmb fii ci Diourbel. Soo nee Etienne rek, macha Allah, ñëpp xam nañ ko ci làmb. Dañuy dugg fekk ko bureau nuyu Aïcha Mansour. Dañuy seeti ki nga xamante ne bii mooy le vice président du CRG de Diourbel, Etienne Ngom. Fi mooy bureau. Dégg naa nag bi mu nekkee xale, Rick Anter lañ ko doon woowee, ñii naan ko njool mu ndaw kaay dogaale ma yóbbu. Dégg naa nag grand bu mënoon a mbëkk la, mais xanaa ñun du ñu mbëkk laa yaakaar. Ayca grand, ñu ngi lay ziar. Mbaa yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Ana waa Diourbel?
Ñoo ngi fi, ñooy sant.
Mbaa yéen a ngi si jàmm?
Ñooy sant baax kay.
Alhamdulilah. Kon ñu yegg si.
Jërëjëf.
Ayca, comme ni mu leen ko waxee woon sànq, Etienne.
Waaye Mbaye.
Gannaaw bañ la fekkee sa bureau, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mbaye.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naka CRG bi fii?
Waaw, ñoo ngi sant, ñoo ngi jéem, ñoo ngi si jàmm bu baax.
Yéen a ngi ci waajtaayu drapeau chef de l'État bi.
Waaw, ñoo ngi ci waajtaal bi, ñoo ngi def li nga xam ne mooy préalable yi. Moo ñuy agsi ci bés bi.
Waaw. CNG ñëwoon na fi fan yi passé.
Waaw, CNG ñëwoon na fii avec une délégation. Bii mooy deuxième fois sax ñu ñëw fii. Mais délégation mujj bi, Bira moo fi ñëw ànd ak ki nga xam mooy Manga 2 ak Ndiame ak Khalifa. Donc délégation moo fi ñëw, ñu rencontrer le gouverneur. Bi ñu fa jógee, rencontrer, dem conseil départemental pour rencontrer le président du conseil départemental, Khadim Gueye. Yàlla dogal ñu fekk ko mu nekk session. Mais on a pu rencontrer quelqu'un ki nga xam ne mooy nekk ci staffam. Moo ñu accueillir, waxtaan na ak ñun. Bi ñu fa jógee, dem nañ à la mairie, waxtaan ak ki nga xam ne le premier adjoint au maire, parce que maire bi dafa fekk moom it aussi mu nekkoon à Mbour pour un séminaire. Bu ñu fa jógee, dem nañ visite aussi ci stade ba. Y a aussi Meïssa Ndiaye qui était là pour faire le tour des sites yi nga xam ne moom lañ jàpp pour que dalal li nga xam mooy drapeau chef de l'État, maanaam autorité yi war a ñëw ci drapeau chef de l'État.
Kon daal mën nañoo jàpp ne région de Diourbel fi mu toll nii lépp yemb na pour mu organiser événement bi.
Waaw, mën nañ ne ils sont dans de plein pied dans la chose, parce que identifié nañ site yëpp, muy reste hôtel du moins wala auberge yi nga xam ne ñoo war a abriter ñi nga xam ne mooy délégation yi. Waa CNG bi ñu fi ñëwee, comme en la personne de Meïssa Ndiaye, dem na ba négocier ak ñoom ci tarif beeg lépp. Xamal leen date yi mu ko soxla, maanaam à partir du jeudi jusqu'au dimanche. Donc waxtaan nañ ba juboo ñoom ñëpp. Kon li ci des mooy ñëw concrétiser. Manga 2 aussi mi nga xam mooy organisation bi, surtout sur le plan matériel. Moom it mi ngi waxtaan ak président commission d'organisation bu CRG bu Diourbel. Ñoom it ñoo ngi ci waxtaan bi, ñoo ngi dox li nga xam moom la ñu war a dox. Donc mën naa ne daal li ci des mooy ñu yónnee li nga xam ne mooy tax matériel boobu teew, ak mooy tax ñu jàpp hôtel yooyu. Loolu moo ci des.
Waaw. Ci ban date la drapeau du chef de l'État war a am, incha Allah?
Le 6, le 7 ak le 8 mois de mai 2022.
Fii ci région de Diourbel.
Fii ci région de Diourbel, waaw.
Gannaaw ba ñu waxee ci organisation bi, xam nañ ne daaw Kaolack moo ko organisé woon, région de Diourbel moom moo ko jëloon. Diourbel war ko organiser waat nag, mu mel ni dafa war a confirmer. Naka ngeen, fan ngeen toll ci équipe bi ak li nga xamante ne bii moom mooy waajtaayu xale yi?
Li ñu waxoon démb rek moom la ñu waxaat tey. Kuy ne maa ngi xeexe doone fii laay jaar wala lii laay yóbbu comme ngànnaay, mais li ci am solo mooy on aura une bonne équipe. Waxuma ne on aura 100 %, même bu ñu amul 100 % bi ñu yóbbuwoon Kaolack, je pense que 99 ou bien 95 % li ñu amoon Kaolack dinañ ko am. Waaw, loolu moom yaakaar naa ko bu baax. Presque c'est déjà confirmé ak les lutteurs. Ak aussi parce que xam nga nit ñi dañuy wax compétition, maanaam présélection, mais au niveau de Diourbel xam nga ne suñuy mbër du ñuy bëre simple.
Néanmoins, on va organiser une présélection. Invité ñi ñuy invité ñu ñëw. Li ci nekk ñu def ko rek comme nañ ko defee woon daaw rek. Waaw, mais à Diourbel, yow tu sais nettement que ne c'est les lutteurs de Diourbel duñ bëri bëri simple. Xamuñ sax nuñ koy defee.
Mën nañu jàpp ne équipe bu daaw bi moom ngeen di confirmer waat ren wala day dina am na ay manquement?
Bëgg nañ ko. Bëgg nañ bu daaw bi ñu yoraat ko. Parce que nag xam nga mbëri ñoom tënkuwuñ fenn. Mais ñoo ngi waxtaan ak ñoom, ñoo ngi jokk ak ñoom. Déggoo ma ne la buy am manquement 5 % lay doon. Mais à 95 % wóor na ne dinañ teew. Waaw. Et on aura mieux.
Kon daal mën nañoo jàpp ne fi mu toll nii confirmer ngeen ak champion yi bu pare.
Waaw, champion yi ci bëri confirmé nañu ak ñoom. Ñi nga xam ñoo fi ñëwoon daaw. Ñu ci ëpp ñëw nañ, ñi nga xam ne ñun suñu sago mën nañ leen fee téye.
Mbaa xam ngeen ne ren équipe yi ñëw, ñi ñëw ci drapeau bi yëpp dinañ leen sóor bu baax a baax ndax yéen a yor li ñu bëgg.
Waaw, c'est normal, c'est normal ñu sóor ñu. Xam nga kër moom boo fa jiitoo kuy ñëw ci xelam ci yow lay nekk. Comme ñun ñoo ko jël daaw. C'est normal ñu sóor ñu. Et je pense que liñ defoon daaw, suñ deful lu li toll noonu, dinañ def lu ko raw sur tous les plans nag. Niñ defoon ba jël ko daaw, nu ko raw dinañ ko def ba jël ko ren.
Kon daal bëggu leen drapeau bi génnaat fii.
Non, duñ ko xalaatuñ ko sax, xalaatuñ ko. Làmb lu mu laaj danañ ko def. Lu mu laaj rek maa ngi ci. Su fekkee ci wàllu mystique dawuma ci. Yow xam nga mbër muy wër mystique njaarim nga koy wut see Ndakaaru ak li ko wër yëpp Njurbel lañ koy wut see. Kon kuy xalam di ca jaayu. Bii paa man maa tukki woon. Ñu jox ma ma yóbbu, mais bii paa ñoom ñoo ñëw teew. Ren moom bañu ma ci dara.
Kon daal da ngaa bëgg a drapeau bi desaat
fii. Mais mooy yoon sax. Pourquoi ma koy jël bàyyi muy demaat? Ma ko bëgg a tegale comme ni ko Fatick defoon. Tegale ko deux à trois fois. Ma nga xam ne Jurbel dëkku làmb la. Waaw.
Su ma juumul ci Fatick nga ko jële woon.
Waaw, ci Fatick laa ko jële woon. Te ren aussi dama ko bëgg a téye. Fatick ak kum munti andi. Maa ngi dégg seen sélection, am na lu ma ci dégg.
Fatick moom drapeau chef de l'état dañ koo miin.
Dañ ko farataal sax.
Waaw, dañ ko farataal.
Dañ ko farataal.
Waaw, dañoo xam yoon wi, macha Allah.
Waaw, farataal boobu ñu ko farataal nag. Ñun comme xas nañ xam bunt bi, xam nañ na ko Fatick daan jaaree. Ñu ne dañ koy gën a farataal. Ren moom ah yaakaar naa yow sa wàll bopp sax xam nga ne maa ngi ci biir. Yow boo ma gisee nii may dox rek, xam nga ne maa ngi ci biir. Ndax man su ma jubee compétition dootuma lekk, dootuma naan.
Lu mu laaj di ngeen ko ci def.
Lu mu laaj naa ko ci def. Lu mu laaj suba ba ngoon jot, danaa ko ci def. Te ñoom xam nañ ne Fatick xam na ne maa ngi ci biir. Ndax keroog bi ma dugg si stade rek am na ñoo xam ne nee nañ ma da ngaa recruter si, man leen recruter si wu ma Dakar. Mais damaa seetaan si làmb. Te xam nga ne Yàlla may na ma man Etienne. Am naa jàmm ak mbër yëpp. Am naa jàmm ak champion yëpp. Ku ma ci soxla rek mën naa waxante ak yow, mën naa jëflante ak yow. Kon sélection bu baax moom du ma jafe.
Dégg naa am na ñetti mbër yu leen rëcc, xaw ma ñaar.
Waaw, benn la rek. Benn moo ñu rëcc. Benn moo ñu rëcc et ñun s'il y aura changement ñun ñooy changer deux. S'il y aura laa wax.
Su fekkee war ngeen a changer.
Waaw. Ñun ñoo miser sur deux yu war a remplacer suñu quelques points.
Mais deux yooyu mënaguñ koo xam.
Non, mënaguñ ko xam moom wax dëgg yàlla. Man maa miser ci deux yu war a remplacer sama quelques points. Benn ñu rëcc mooy Kaolack moo ko jël. Te kooku moom mënuñoo xëccoog moom ci wàllu parce que am na pression yoo xam ne am na ko, man ñu amuma ko. Sur des lutteurs.
Leen naan yëkk kuy bu matee day dellu kër baayam.
Exact, parce que moom it fa la dëkk. Te ay mbokkam ñoo ngi ci CRG ba. Ay mbokkam ñoo ngi ci dëkk ba. Buñ ko soxlaa, je pense que ñun bu ñu ñàkkee, waruñu ko doon naqar quoi. Dañu war a ñàkk kooku, ñàkk ko. Waaw.
Drapeau du chef de l'État nekk événement ba nga xamante ne bii événement bu doy waar la. Bëri na li nga xamante ne bii moom mooy ay réalité am, bëri na li nga xamante ne bii moom la laaj. Est-ce que li nga xamante ne bii moom la laaj yëpp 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 daaw da ngeen a ñëw surprendre équipe yu bëri ndax sóoruñu leen. Ren bu ngeen di ñëw équipe yëpp dinañ leen sóor comme ni ma la ko waxee sànq. Est-ce que pare ngeen ci côté yëpp yéen jur waa Diourbel?
Waaw, déggoo li ma la wax, lu mu laaj ma jox ko. Kon ça veut dire que maa ngi ci. Li ma tagul kay mooy le 30 bi ñu def présélection bi.
Waa Fatick nee nañ ma dañ koy jël si Diourbel ndax bi ngeen ko fi organisé ñoo ko jëloon.
Dama ne li ma tagul mooy su ma defee présélection ma nit ñi xam présélection bi ma def. La ca des lu tuuti lay doon. Waaw.
Présélection yi kañ la?
Le 30.
Le 30.
Waaw.
Le 30 bii ñu dëgmal.
Le 30 bi lañ koy def. Waaw.
Mais daal li ma la mën a xamal, Mbay, mooy du yomb nag.
Du yomb.
Du yomb nag. Naaguwuñu it. Mais ragaluñu it, tiituñu fañ jëm. Waaw, ragaluñu, naaguwuñu, tiituñu fañ jëm. Waaw. Xam naa moom du yomb.
Diourbel war ko organiser, population Diourbel lan nga leen di wax? Naka nga bëgg ñu ñëwee stade, naka la ñuy war a jàppalee équipe bi?
Waaw, balaa population bi sax, autorité yi. Ñoom la ñuy njëkk a lancer appel. Autorité Diourbel yi. Parce que daaw ba ñuy dem ak nañ am na ña nga xam ne seen participation daf ñoo dab si Kaolack. Te warul mën a nekk. Bi ñëwee bay départ ba muy sentir ko, ñu ngi koy wax ci rajo yi, lañ ñu dab. Loolu nañ ko bàyyi. Nit ki boo koy jàppale, da nga koy teel a jàppale. Moment yi ñu toll ci la yëpp war a yem. Ñii maire yu bees yi ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk comme directeur généraux ak ministre yi fi nekk, nañ génn seen loxo, mettre la main à la pâte, dugal ko ci. Fii ba Mbàkke, fii ba Bambey, bàyyiwuñ kenn, ñoom ñëpp nañ ci dugal seen loxo. Parce que dafa war a nekk. Parce que nag ni ko may wax faral di wax toujours que ne alalu askan bi lañ leen di jox. Alalu askan bi moo tax ñu mel ni ñu mel. Kon alalu askan boobu leen di bu ñu leen di jox, bu leen askan bi soxlaa, dañ ko cee war a delloo. Loolu moom dafa, parce que bu ñu soxlaa askan yi dañuy, parce que la preuve, ren bi ñuy def seen élection yi, mais mbër yëpp lañ jël Jurbel. Mbër yi ñoo leen encadré.
Ñoo nekkoon garde rapproché.
Ku ci ñemewut a génn, mbër yi tax nga am fitu génn. Kon mbër bu soxlaa dañ ko war a jàppale. Loolu lay dëgg. Dañ jàppale xale yi.
Tàllal ngeen loxo autorité yëpp.
Waaw, ñooñu daal tàllal nañ leen loxo. Te dem nañ ba ci ñenn ñi. Ñoo ngi continuer semaine bii, ñu continuer ñu ci des. Dinañ dem Ndakaaru fekki leen fa. Waxtaan ak ñoom waxi dëgg. Que ne ren drapeau bi warta jóge Jurbel. Dafay war a des. Te dafiy des sax. Ku ci jàppul nag, ba bés ba nga fekk nga dab si waat moo comme na nga ko defoon Kaolack. Boo ñëwee du ma la recevoir. Il faut qu'on soit clair. Àggaguñ ca nag. Mais damay bañ aussi ñu demaat ba ca pandarga. Ku ci nekk xëy sentir ne Jurbel mi ngi final. Nga daw bëgg a ñëw. Lu ñuy def nañ ko teel a def ak ñun.
Organisation bi Kaolack defoon, ñu gis ko car macha Allah. Public ba wuyu si mu rafet lool. Est-ce que bu lu dàq loolu mën nañ koo xaar Diourbel?
Tu sais, le gars là, Cissé xaw ma tan, directeur Sénélec bi. Il avait donné 5 millions xaw ma ñaata CNG, jox 3 millions CRG. Ñoom autorité bu fa nekk, boo joxee CNG xaalis, da ngay jox CRG xaalis. Koo ci jox 10 millions, jox nga kenn ki 5 millions. Koo ci jox 2 millions, jox nga kenn ki 500 000 wala 800 000 wala 1 million. Kon ñoom it nañ doxale noonu. Nañ ko xaaj ci digg bi. Jox CNG, jox ñu. Parce que ce sont ay ministre d'état lañ, ay autorité état la, étatique lañ. Buñ joxee ñeneen ñu war a jox, waaw.
Kàddu gu mujj gi, looy wax waa Diourbel?
Waaw, xanaa di wax rek ne bu bés baa nañ ñëw, amul paas, amul fay billet.
Ñooy fa compétition yi fan lay amee?
Stade non.
Stade Ely Manel Fall.
Waaw, stade Ely Manel Fall naturellement. Nañ teel a ñëw. Feesal ko. Ñu yëngal. Su ko defee xale yi sawar def li ñu war a def. Donc loolu appel boobu lay lancé. Di wax nag aussi borom kurus yeeg, borom xànc yeeg, borom fas yeeg, borom laar yi, woo nañ ñëpp.
Ah mais grand, yow daa mel ni da ngaa tiit.
Tiit.
Waaw, est-ce que tiitoo yaa ngi woo?
Loolu bokk na ci li ma ko may daaw. Ah yow tamit, daaw gis nga ne damaa xajam daaw de.
Da ngaa xajam.
Damaa xajam daaw. Te ren damay tilim.
Te dégg naa mbër day xajam.
Ren damay tilim.
Da ngay tilim.
Xonq cur ñuul kooku lay def. Waaw, loolu xam nga ko ci man. Waaw.
Jaajëfal nañ la, kontaan ci dalal bi ñu dalaloon fii ci sa bureau.
Jërëjëf, jërëjëf. Di sant organe bi nga àndal.
Leewtoo.
Leewtoo. Di nuyu Pape Thialis, moom it daf cee war a jàpp.
Waaw, doomu Jurbel la.
Doomu Jurbel la. Dinañ ko fekki. Waxtaan ak moom, mu jàpp ci, da cee war a jàpp. Da cee war a jàpp, te aussi dafa war a jàpp ci làmb Jurbel. Ni ko Sidi Diakhaté defee. Maa ngi koy lancé appel boobu. Da cee war a jàpp. Waaw, Pape Thialis, jàppal ci làmb Jurbel, da nga cee war a jàpp, ñëwal Jurbel. Mu ñëwaatal. Parce que sa làmb ji yàqu muy Tanoor ak kii Jurbel, mu ngi la koy ñaan, ñëpp moo koy réclamé.
Tanor ak Santa Ñing.
Waaw, ñëpp moo koy réclamé.
Waa Jurbel bëgg nañ ko.
Ñëpp ak ma naan Pape Thialis na ko andi Jurbel. Xoolal démb li xew fii.
Waaw.
Xam nga Tanor kuy duy stade moo la ko dàq duy.
Waaw.
Bu mu yàq xaalisam ci àll bi, bu mu xaalisam bu mu fay. Na ñëw fii ne méttiwul. Na ñëw ñu jàppale ko mu tëgg combat bi mu jeex. Waaw, loolu laa koy ñaan.
Waaw.
Merci beaucoup, grand. Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu moo nekkoon waxtaan bi ñu sekkoon ak Etienne Ngom, le vice-président du CRG de Diourbel. Dégg ngeen li nga xamante ne bii wax na ko ci drapeau du chef de l'État, préparation bi ak équipe bu Diourbel bi fi mu toll ak naka lay waaje ak naka la dugg war a duggee ci li nga xamante ne bii mooy compétition boobule. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen dig daje incha Allah beneen yoon ak beneen invité fii ci Leewtoo TV. Jaageen jëf. Ma àndoon ak Mañ Mansour Fall, le benjamin des caméramans, sama ndaanaan bi nga xamante ne bii nee naa leen fu ne laa koy yóbbu ci réew mi nag. Maag moom ca Gambie, maag moom ca Karang, maag moom ca Foundiougne, maag moom ca Joal, maag moom ca Ndangaan Samb, maag moom ca Loul Sessène, maag moom ca Diofior, maag moom ca Ñaaxar. Waaw, mu ngi noonu daal, macha Allah, ndaanaan la ci biir ndaanaan yi. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Di daje incha Allah beneen yoon ak beneen invité. Merci beaucoup.